Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci leen siyaar, di fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbalu bis bi bu ñu baaxoo di am ak yéen suba gu jot. Yóbbalu bis bi nag tey day wax ci ngëneelul alquranul karim wala ngëneelul jàng alquranul karim. Ku ñuy wax sayxul islaam Ibnu Taymiya rahimahullah dafa wax ne: maa raaytu say an yuxasi alxaqlu wa ruux wa yaxfasu aljismu wa yatmanu assahaadatu. Dafa wax ni gisuma dara, gisuma lenn lenn loo xam ne nii mën naa dëgëral am xel wala muy dëgëral li nga xamee ni mooy ak ruu wala li nga xamee ni moom mooy wattu aw yaram di ko defar mu nekk yaram wu sell wu set, ku ko gis xemmeñ ko. Waaye gisuma daraat loo xam ne nii dana mën a warlul nit ki ak texe aksara min idamati nasri fi kitaabillah, maanaam ci nit ki di saxal settantal téere borom bi subhaanahu wa taala. Kon nit ki bu bëggee am xelam dolliku sell, nekk xel mu mucc ak ruum noonu, nay settantal téere borom bi. Ndax dafa am ñoo xam ne nii seenu ngëm Yàlla mi ngi dolli koo ci jàng alquran. Wa isaa tuliyat alayhimu ayatuhu saadatuhumu imaana. Sunu borom nee na bu fekk am na ci ñoo xam ne nii te mooy ñi gëm Yàlla, nee na bu ñu jàngee alquran da ngay gis ni seenu ngëm day daal di dolliku, ruu gi nga xam ne dafa waroon a dee, ruu gi day daal di dund. Boo gisee ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan, Yàlla da leen di dimbale, dañuy yor xar kanam gu belli, gu leer, gu set. Ndaxte kat ëllëg yowmal xiyaam ñaari xar kanam rek moo am: xar kanam boo xam ni danga koy gis xemmeñ ko mu leer naññ, xar kanam boo xam ni dafa ñuul. Xar kanam gu leer gi nag googu nag mooy ñi nga xamee ni ñoo am yërmandey borom bi subhanahu wa taala. Te Sëriñ Tuubaa day wax ni kitaabun bihi narju rahma, lii mooy téere bi nga xamee ni moom la ñuy yaakaar yërmande. Moom Sëriñ Tuubaa mu dellu waxaat ne: wa man araada alqurba min mawlaahu fal yaqra alquran la yansaahu. Képp koo xam ne nii bëgg na jege borom bi subhanahu wa taala, maanaam mu nekk sa dëkkandoo nga jege ko lool, nee na del jàng alquran. Addim tilaawatal kitaab walaw salaasata min al asaab, del saxal di jàng téere bi ndoonte ñetti isib la, ndax téere bi kat ëllëg mooy li nga xamee ni moom lañ lay laaj sa biir bàmmeel. Sëriñ Tuubaa waxoon na ni sama tool mooy téere bi Yàlla bi, waxoon na ni sama ndonn mooy téere bi Yàlla bi, waaye waxoon na ne sama dëkkaale, li may dëkkaale, li may xam ne moom la may taxaw di ko déeyaaleeg borom bi mooy alquran. Digle ci lu baree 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 bare, wax ni képp koo xam ne dangaa wéeru ci man deel saxal di jàng alquran. Kon loolu lañ leen indiloon tey ci wax ji nga xam ne tënku na te gàttu na. Ku bëgg sam xel sell, sa guru sell, sa yaram ñu wattu ko, nga amuk texe, deel bari looy seetantal alquran. Da nga gis ñoo xam ni sax kër yi ñu dëkk téere rek amu fi. Boo leen gën a jee bëgg a jàng alquran, dañuy wër ba sonn duñ ko am. Te ni ngay demee marché, dem ci fi ñuy jaay ay bagage, nga gis dara xemmeñ ko lool ne lii baax na sa kër mu nekk meuble, noonu la alxuraan war a nekk sa kër meuble. Nga am bibliothèque boo xam ne ni day fees dell ak alxuraan, donte mënoo koo jàng, soo xëyee suba nga parfum ko, fomp ko, xool ko rek, ubbi fóon tegaat, lool rek ab yool la. Gis koo xam ne nii jàngkatu alxuraan la, munta ami téere, nga wutal ko ay téere jox ko ne ko del jàng, na ci gone yi jàng. Seetal gone yi yor téere alxuraan nga xam ne wóor na yaa ko jënd, toujours guddeeg bëccëg ñu nekk ci mbaar mi di ñaq tooy xëpp di ko jàng, téere ya di xottiku di def noonu. Yool boobu ngay mën a am fii ci àddina ak yëllëg yowmal xiyaam. Boo munta jàng nag, boo mënee jàng nag moom del jënd di jàng, foofu say doom dugal leen daara ñuy foofu di jàng, mu nekk yool bu mag, ndax alxuraan day dundal ak ruux, day dundal yaram. Kon bu ko defee lii lañ leen indiloon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقيني إلى الجنات ما ليس يرمد.